Mamor Mbaye, gaynde gu jigéen gi nekkoon ci caaro yi moo nekk nii de wala? Mamor, yow bi ngay simb sax gaynde gu jigéen nga woon, kon mënoo fee gaynde gaynde lu defi murit murit lu Mbàkke yu fay. Yéen xolu murit yi la Mbàkke yu fay yéen murit, yéen markatu taal yi la Mbàkke yu fay nekk seen xol yéen. Te àndu ngeen ak Mbàkke yu parce que day liggéeyal sëriñ bi, àndu ngeen ak Mbàkke yu parce que jàmbaar la, day tooyal seen ceeb. Yéen lu ngeen di lekk ngeen di wër, da ngeen di bëgg a dawal oto te amu ngeen njëg gi, di bëgg carburant te amu ngeen njëgu carburant. Képp leen koy defal ci yéen wàll yu la yoon yi du foofu de. Mbàkke yu fay du sëriñ, du ab cheikh, du yaakaar yoon yi, du xol murit yi.
Naby Vision.
Benn ancien maire la bu ñu dénk jumaa ji rek ci ndigal murit yi. Àndoon nañu moom ci ndénkaan li sëriñ boobu nag ngir sëriñ bi, pas ngir Mbàkke yu. Ah, bàyyi làmmiñu daaroo gën sa bàyyi yow ni nga naan bàyyam asaka ji Mbàkke yu fay def, bàyyam def ko. Bàyyi Mbàkke yu fay, bàyyi làmmiñu daaru moo gën sa bàyyi, gën bàyyi Mbàkke yu fay. Leer na wala leerul? Bu sa bàyyi ñàkk def ba nga jàpp ne bàyyi kenn defut. Yoon yi du Mbàkke yu kese de, ñëpp a ngi góorgóorlu. Yéen markati taal yi nag, pour yéen ñi ne ci kanam di def rek ñooy def. Sëriñ Sall da doon wax ni addiya moo ko doom ñooyam, maanaam ab caabi. Nee na néew gi du ci dara. Ki yor fukk di joxe fukk moo ko yor milliard di joxe milliard yam noqul fële yaa ñàkk.
Bon, man sax Mamor Mbaye, man fi may ñëw ci ay côté la. Man waxuma sax attaque yi mi attaque laay mu ñu daaru, mais dama bëgg a xam Mbàkke yu fay kan la doon kilifaam kañ. Ndax bu fekkee Sëñ Tuubaa la ñuy xentu te kay roy, ndaxam moo si sax mën a sukaa roy, waaye su fekkee ne jàngale Sëñ Tuubaa dong dañuy toog, Mamor Mbaye moom maa ngi ko laaj baayam. Bu fekkee ay baayam nekkatuñ fi, maa ngi ko laaj ab sëriñam. Ndax Sëñ Tuubaa de ba Musaa ni jébbalu ci moom, danaa la sa ndigal ba xam say ndigal way jur la. Boo nekk waaw, mu nangul la ko. Ginnaaw bu mu la ko nangulee ba noppi nag, danaan la boo jébbalee ba noppi, danaan la ndigal la mu la jox mooy dama la nga téyel ma say ñaari way jur ban jóge fi nga dog fee ñëwaat. Kon nag yow tax nga jël Mbàkke yi fay def ko sa kilifa, loolu da yaa xam. Ñun wax dëgg Yàlla, milliardaire wala millionnaire
Naby Vision.
mu ta nekk suñu kilifa. Xool nit mu neex ñu rek ndax lan daa bari milliard, déedéet, du nekk suñu kilifa. Ñu ne suñu kilifa. Te it bu fekkee ne nag yow tamit Mbàkke yi fay sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, kulunaa yi moom, boo déggee kulunaa mooy ñi nga xamante ni ñoo bokk système bi rek. Waa système bi ñooy kulunaa yi, loolu moom mooy dëgg. Mbàkke yu fay nag am na ay njaboot. Yow it génnal ci yi nga nekk. Yow it njëriñoo dara yoonu murit. Yow yoonu murit moo lay jariñ. Yow yoonu jeg ji, yoonu murit moo lay njariñ. Na nga ko waxee woon sànq, waxtaanee tukkib jàmbur, ni nga ko waxee woon ay jamono, waxtaanee tukkib jàmbur moo tax nga am R plus nangam. Waaw, an nga defal Sëñ Tuubaa yow. Parce que kulunaa yi nag yu mag yi, problème bi à nekk lu ñu mënta comprendre ba léegi, mënuñoo gëm ne ba tey Diomaye Faye président bi, mënuñoo gëm ba tey Ousmane Sonko tiim état bi, mënuñ kaa gëm ñoom. Loolu moo leen sonal daal. Mais lan moom moo tax kenn ku nekk may taxaw ci ruq naan Yàlla tëlewul dara, lu Yàlla def nga bëgg kaa bañ. Yàlla moo ko def, ñooy président bi de, ñooy président bi. Su nga ne boo noppalu, démb maa ngi gis benn maire assemblée naan loi bi ñu bëgg a voté nan ko waxtaane kilifa diine yi, da kaa jar. Kilifa diine yi jaru ko, amul dem kilifa diine bu dee. Bu ñuy waxtaan ci loi bi, ñun la ñuy waxtaanal, ñun gone yi dañuy waxtaanal, ñun jeunes yi, ñun ñoo fal. Benn kilifa waxu ci benn bi réew doole mais yokku ñu doole. Jeunesse sénégalais yi ngeen war a waxal, mais pas kilifa yi.
Naby Vision.
Bon. Kulunaa yi toog ci télé yi nag parfois di wax naan dañuy xeexal jeunesse bi, lii ma baax ci jeunesse bi, lii ma baax ci réew mi. Bon, balaa ñoo wax nan ñu laaj ñoom ba xam ñun soxla nañ leen, soxlawuñu leen, soxlawuñu leen. Da nga ñuy sonn rek indil seen ba problème ak yokk ak njéppite gi jëmee ci yéen, waaye mënoo leen ci ñun dara, moo leen ci ñun jiite réew mi dara. Barke Sëñ Tuubaa.
Bépp liggéey bu jóge ci kër Seera Fall jëm ci kër Sëñ Bamba, dinaa leen soññ. Bu ngeen yëngoo baax na, su ngeen yënguwul ma xool la ma man ma def ko ca. Barke Sëriñ Tuubaa ak Seera Fall. Waaye ami TikTok yii, waa TikTok gii, waa TikTok gërëm naa leen, waa TikTok sant naa leen, waa TikTok ñun ñëpp xam ne daal Ibrahima daal mënut a wax. Dafa xol bee sedd, xol bee sedd. Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, sama gars yi, ma leen di ziar, di leen bëggee rek, di wax ni bu ñu am ku ñuy roy ci yoonu kër Serigne Touba ci jamono ji, ñu ko ñee sax la ñuy wax.
Mooy Ibrahima Mbaye mii di tout tànk di ndaw, xirtal boppam ci yoonu kër Serigne Touba ak Serap Fall, te di ci def liggéey bu mucc ayib, bu ñu naw, bu ñu ku ñu respecté, barke maam Serap Fall. Ndax li ma gën a respecté ci Ibrahima Mbaye mooy ba mu gisee ñuy not askanam, dafa jël position jàkkaaroo ki nga xamante ne jàpp na ni baaxul ci askanam, xeex ak moom ba jëlee ko fi, wëlbatiku continuer nekkaat ci mission si Serigne Touba ak Serap Fall, di ko liggéeyal nag, doon ndaw, gàdduwul làmmiñam bi rek kër nit ku ne mu nekk fa di maral taatam wala muy mar ginnaaw, barke Serigne Touba. Moo tax Maam Mor Mbaye, bu ñu jox jël référence ci kër Serigne Touba, Ibrahima Mbaye mi lay doon, waaye pas yow. Yow doo référence, doo royukaay, ndax yow weñ nga rek, fu tooy nga tag. Li la indi ci kër Serigne Touba ak Serap Fall xam nañ ko.
Naby Vision.
Ndax jamono jële ci ginnaaw heure bi daaw fii nga woo surtout maam Serap Fall direct, am leeru Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndara di ko menacé bay tudd waajuram nga ba pare nga ni ko am taalibe nga, muy sëñ Saliou Élégance, barke maam Serap Fall, ci dëgg yim la waxoon. Maam Mor Mbaye day war a xam ne yoonu Serigne Touba di ba ko Serigne Touba di sos, sa baay jàppale wu ko ci lu toll ni tar fatal ay ni ba mu nga mën a toog rek, maanaam ku wax ci yoonu Serigne, ku wax rek nga génne ko ci yoonu Serigne bi, wala yaa ko ciy génne wala yaa ko ciy dugal, boo koo def tuuru famille wala groupe WhatsApp. Yaa ngi dégg? Gis nga làmmiñu daaru mi ngay ŋawti ŋawtee, bis boo ko fekkoon këram ca Daaru Musi, te fekk nga ko sax, ndax màggal daaru gi doon gis naa la ñëw nga fa kër sëñ Abdou, barki maam Serap Fall. Waaw, bi ñuy ñibbi it maa ngi la romb ngay ngërti ngërti. Yaa ngi dégg? Kon ku jóg nga jàpp ni yaa ko ëpp dara ci Serigne Touba. Gis nga jëf yaa koy waxal sa bopp de, dañ la koy waxal. Te yow chaque jour ngay toog di ndamoo def sa bopp benn murid saarix, te aw doo dara ci kër sëriñ bi, liggéeyul dara sëriñ bi, sa bopp rek lay yóbbu ci kër sëriñ bi. Mame Mor Mbaye, mosuma la gis xel koom. Yow fépp foo xamante ne lu sedd danga fay ne rek fa laa lay gis, barke Serigne Touba. Tax bu lay xam dëgg-dëgg sëñ Babacar Mbacke moo kabaro nga doon topp. Chaque 24 décembre stade yaa fa daan jiitu, ngay burux la bay fréquenté sëñ Bass Abdou Khadre, xamatoo fu bundu kër sëñ Babacar Mbacke mu kabaro féete. Kon damaa bëgg nga yem ci kudd nga def ci te bu ma dellusiwaatee ci yow, billaahi di nga gis xaj di dem nga ni su ma gën doon xaj. Moytul sa bopp, def sa bopp très attention ci yow.
Sëñ Mbacke yu liñ lay ñaanal de mooy mbir mii ñuy def jub jubal jubanti bi nga bañ cee laale.
Naby Vision.
Waaye bu fekkee def ko ci ak luxoor day fii sa gaa yi jaar da nga ko jaar, loolu leer lañuy wax. Li nga xamul nag mooy doob sëriñ, doo borom xam-xam, doo kilifa ak diine. Fii nga toog ay pexe képp la fi teg ak amul xaalis, ay pexe ki lijjanti képp la fi teg. Nga am na fi murid yi fi nekkoon dàq la ci foofu ci Dakar, représenté woon fi sëñ bi, dàq laa liggéey fop, xëy na ab xaalis képp nga leen ëpp. Waaw, li ngay wax naan ay bu ngeen dawul yërmande askan wi danañ dëpp ànd ak ñi ci des, te boobaa ngeen ñàkk seen nguur, loolu lépp waxi caaxaan képp la, ci sa bakkan képp nga ko teg. Ñii askan wee leen fi teg, ñu watewaat ñu teg leen fi, te bu ñu watewaatoon suba ak ginnaaw suba yëpp ñu tegaat leen fi. Seen caaxaan yii te kenn déglu ko, ñu di système bi pire génn. Yow nag dem nga sax ba jàpp ne kilifa ak diine nga fi mu toll, ndax ab xaalis képp la teg foofu nga nekk. Waaye jamono yi nag moom ab xaalis mooy ubbi bunt yëpp, xaalis képp la ubbi bunt yooyu de. Waaye bul defe ne tax na nit ñi teg la fenn foo xam ne waruñu faa teg mag daal, danañ la fa teg. Waaye nag yoroo kilifa ak diine, yoroo kàddu yoonu murit, xam loolu. Kàddu jumaa ji sax nag yoroo ko, yaa jiite nag xëy na liggéey bi booba tey ba mu àggee xëy na nga nekk mu yor caabi yi. Keroog gis naa sëñ Modou Lo Ngaabu ñëw fi, daanaka da nga ko xaw a minimiser la bi nga koy nuyu, ndax bu yoon doon yoon dong war a toogandoo moom ci kaw. Waaw, waxuma laa nga di ko minimiser, daanaka da nga ko xaw a minimiser, seetlu naa loolu. Fi nga teg sa bopp mu nekk ko fa état bet yaa ngi def ay sortie, keroog def nga ay sortie ci sëñ Assane di leen jàngal nu ñu war a def. Sëñ Assane ñoom dañoo baax rek, waaye bu fekkente ni si dangaa laale ci suuf yi ñu war a nangu ak yi ñu war a topp, def na ko topp, def na la ko laaj. Te itam du jotee dara yoonu murit, jote woo dara yoonu murit, ab taalibe nga ci biir taalibe yi rek.
Naby Vision.
Waaw, mag nga nag ñu def jox la kilifa ak mag, waaye na nga xam ne porte yu bari yu ubbeeku ci yow xaalis képp la ko may, waaye du daraja joo am ci diine wala dara, xëy na sam njàng sax soriwul. Waaw, ancien maire Dakar, Grand Dakar donc police Grand Dakar boobu xëy na yaa ko fi def, yaakaar naa boo demee ca tabla bañ taf ca biir gis naa fa ca saw tur bañ ko doon inauguré. Waaye nag am na foofu daal yàgg nañ fi tey, am na lu ñuy nettali lu yàgg, nettali nañu lu baree bari foofu ci Grand Dakar ci élection yi fi daan xew ak yorin yi. Waaw, moom na nga bàyyi di menacer état bi. Président Diomaye ak président Ousmane Sonko na nga leen bàyyi di leen menacer, ñooñu ñu jub lañ, ñooñu dañoo jub wax dëgg Yàlla. Buñ doon teg ñu jub nga ñu rangale leen yéen ñett, buñ ñëwee xëy na dinañ jël ñaar, kenn fay des, te ñoom ñaar moo xam naa duñ fa des.
Loolu leer na ma. Ñoom bu dee jub dong ñoo la ko ëppale moom. Bàyyil di leen menacé, ñooñu askan wi lañ àndal. Askan wi lañ àndal. Élection yi fi jaaroon, élection yi sax jeerul yoon te teewul 500 boo jël 50 ba ak 6 ak ñeent ñoom lañ àndal. Daan nañ ñii lañ àndal, ñii ñoo nekk ci dëgg, ña des doo ko séddoo la ca des. Te élection yi ku ne xam ne awutoon ci yoon. Waaw, loolu moom fais attention, maanaam def ci ndànk ba état bi ngay menacé. Waaw, yoroo kàddu murid yi, yoroo kàddu Sëriñ Muntaxa. Foofu nga nekk ne yaa représentant xalifa général de murid, foofu ay pexe képp la fi teg.
Naby Vision.
Yooyu moom na nga moytu di bàyyi di menacer état bi. Waaw, ñu ngi lay dénk nga ragal Yàlla te maandu ci askan bi.